Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Artémisia di gàncax gi ñu ne moom la waa Madagascar di fajoo, suñu réew di Sénégal mi ngi xol lu garab gay saf. Journal L'Observateur moo xëy joxe xibaar bi ci xëta mu njëkk. Li nu ñaan ci wàllu pàcc essai clinique fa la ñu jëm ak artémisia bi. Ki leen ko wax mooy professeur Daouda Ndiaye, coordonnateur scientifique bu protocole d'essai clinique bi jëm ci wàllu Covid organique gi. Nee na mook ñi mu àndal di liggéey ci protocole bi, liggéey nañu ba sottal. Tey ji la ñu koy jébal waa ministère de la Santé. Nee na ci waxtaan yi mu seq ak waa L'Observateur, luy jot jot na, toll nañu foo xam ne di yoxe yoxe ka yokk ko ki waratuñu ne coronavirus bi mi ngi law bu baax a baax. Libération nañu sébbu bu të tàkk wet gu ne la ñu koy wale. Li ñu ne mooy faj coronavirus bi ca Madagascar, suñu réew di Sénégal mu ngay lijjanti ndax loolee mën naa faj bosam am déet. Artémisia gi yegsi na Ndakaaru bërki démb ci altine ji ba ñu jébbal ko waa direction de la santé ngir ñu càmbal ko. Vox Populi mel ne ku naan ñu lu ñuy def warees na cee gaaw balaa Covid 19 gi di yegg cib dayo, maanaam li ñu naan pic. 800 cas coronavirus jàpp 1000 cas, Vox nee nañu ko yóbbu séntu ko ci réew mi ci 10 fan yi di ñëw. Professeur Fortes bu hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne guddi yu ñu toll na ku nekk ci ñun jàppee boppam cas contact. Ba tey ci xët mu njëkk Vox Populi ñu mën fa jànge beneen xibaar, mu di 100 doomi aadama yu manqué ñaar yu ñu faj ba ñu génn l'hôpital ci 48 heures yi ñu génn, maanaam ci 2 fan. Mu di lu rëy lu waa kër docteur yi def. La Sénégal ne ko waaye terewul ñoom waa kër docteur, coronavirus bi mi ngi leen di def lu dara jarul. Ubbil yéenekaay bi, personnel de santé bi la gis na ñoom it mbas mi laal na leen bu baax a baax. Firnde li laas nañu moo di ca Mbuur, 20 agent de santé ak ñaar ña nga fa ñu confiné. Ca hôpitalum Ndaamaatu bu Touba am na fa ñetti agent yu corona. Ca Médina Gounass ga ca Kolda, médecin chef ba fa nekk dafa corona ba ak njabootam quarantaine nañu leen. Le Quotidien nañu ca Médina Gounass googee la fam doy na waar ne ci diirub 3 fan rek am nañu fa 30 cas coronavirus ak ñeent, 100 doomi aadama ak 44 yi ñu fa confiné. Témoigné nañu Médina Gounass kaa la ci biir kaay yi la fam bu doonub kaa la ñu ne cas communautaire la, ndax foofee mboolem li ñuy ay ci couvre-feu bi dara la ñu ci bàyyiwul. Li ñu santaane ci jamonoy coronavirus bi lu ca bari defuñu ko. Rassemblement ya ma nga fay am ba léegi, nit ñaa ngay àndandoo di julli ji ca jàkka ya. Témoigné nañu fi kilifa yi réew mi mujje moo di jëli sandarma teg leen Tamba ngir bu ñu gisee lu jaadu rek intervenir. Intervention bu Xaadim Bamba Diagne ci L'Observateur, ab économiste la di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom. Nee na waa L'Observateur yoon yu ñu jël bu ñu ko wàcc lu coronavirus bi dinañu gën aw demee, ndax réew mi mi ngi xelu lu mat sëkk jëm ci musiba, maanaam catastrophe. Bara Gaye njiital Clean Oil, coow topp na ko ci réew mi, mi ngi ne gàññi ci journal yi ñu xëyandoo tey, mu di ci L'Observateur, L'As, Grand Place, La Tribune ak Libération, ñoom ñëpp xëyee ay mbiram. Moom Bara Gaye, patron station Clean Oil, da doon takk jabar ci jamono ji nga xam ne dañuy tere dajeek dajaloo, mu woo mbooloo ca këram, yëf yi siiw, gendarme yi jàpp leen. Libération nañu mook jabaram ji yëpp ca section recherche bu gendarmerie fa la ñuy séetoo, fa la ñuy defee seen lune de miel. L'Observateur nañu xale bu jigéen boobee doon marié ak Bara Gaye, Adja Diène la tudd, ñu gën koo xam ci Zeyna. Mook jëkkëram Bara Gaye Clean Oil gendarmerie la ñu mujjee. La Tribune nañu du ñoom rek ña ne woon ca mariage ba, ñu ci mel ne ñaaxarañ loo snapper bu président Macky Sall, Alassane Mbaye griot VIP, Adja Diallo mannequin à la retraite, Ndeye Diouf mu Sëriñ Fallu borom sama yaay may ma Papa Ndiaye, ñoom ñëpp ak Bara Gaye Clean Oil mi doon takk jabar ñoo nga gendarmerie ñu téye ci garde à vue. Libération nañu xale bu jigéen bi ñu doon takkee ci la bokk, dafa dawoon waaye gendarme yi jàpp nañu ko.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.